Instant bii nii ñi ñëw nag si li nga xamante ne moo di 100% Géejawaay bi, ngeen bokk si ñi nga xam ne mbër yi njëkk ngeen ko taxawal. Est-ce que nu mu doon doxee ba tey mu ngi koy doxee?
Waaw, xam nga tamit àdduna loo gis lu ne, xam nga mun na am ay tolof tolof quoi, mais 100% Géejawaay bi moom saf na sàpp quoi. Mais xam nga rek kenn koy da ngay bañ a ràcc ba ñu jëmale sa kanam rek, soo ko defee mu neex quoi. Xam nga ñun suñu grand frère ñoo fi nekk, xam nga comme champion yi ay Lac de Guiers 2, ay Gouye Gui, ay Balla Gaye, xam nga la. Mais xam nga li problème ne gars yi ñoo nag war a jiital Balla Gaye, Balla Gaye ki si topp toppaat si, ki si topp toppaat si, xam nga la, ba may si ñun rek. Xam nga ñun moom ñoo si gën a nekk ay tout tànk quoi, gën see nekk ndaw, xam nga la. Kon ñu ngi leen di remercier, xam nga di wax ñun tamit seen i rax lañ quoi, seen i doom, seen i référence, xam nga la. Comme laa dëgg émission bi ma doon fekk émission rajo mu dugg, maa ngi koy nuyu à passage quoi, di ma salee na ma yow ku am yaakaar, ku ñu am yaakaar nga. Mais loolu tamit dëgg la, mais li ma wax Guy gi démb rek, ñun dañoo ñoom dañoo war a, xam nga, nekk ay bon exemple quoi, pas ñu nekk, xam nga àdduna léegi mbiri sax dañuy wax, xam nga la, xam nga am yoo xam ne ñu ko defee rek ñun dañ siy jot quoi, te loolu du yoon. Waaw, xam nga moo loolu daal ñu ngi leen wax ñu gën a def ñàpp rek.
Léegi yow sa gis-gis, parce que mu ngi dox ba tey wala doxul?
Non, mu ngi dox 100% Guédiawaye, mu ngi dox 100%. Am nañ groupe boo xam pour mbëri la sax, mbëru Guédiawaye yëpp. 100% Guédiawaye mu ngi dox laa, mu ngi dox 100%. Mais dama ne comme li bañ def Bantamba kenn Modou Mbaye woo leen, invité leen ji wax Guy gi naan ay ku ma yëgal ma ñëw ko, loolu moo fi jeex. 5 tonnes am na xew, xam nga ko yow, c'est présent par force la, da ngaa war a assumer loolu quoi.
Mais est-ce que nit ki tamit boo ko yëgalul tam dina ñëw?
Waaw, xam nga tamit nit ku ne boo ko toppee si jikkoom doo ànd ak moom, xam nga la, te dafa am loo xam méttiwul quoi. Yaa ngi dégg, mooy li ma la wax sànq, dama la 5 tonnes bu ma sa xamante rek man yëg moo ma ko waxee, boo ma ko waxul yëg naa am nga dara, damaa war a def présent. Ndax xam nga loolu noonu, xam nga lu tax di nga xam ne 5 tonnes mii nii mu ngi may bàyyi xel quoi. Loolu moo am solo, foofu laa la waxee. Man li may wax nii wax naa ko ñoom guy ñoom ñëpp wax naa leen ko. Is xam la loolu mu wax noonu dëgg la quoi, xëy na méthode bi mu ko waxee la, mais garaawul, exigé wul loolu ci mim réew. Mais li gën a rafet mooy ki nga xam ne yow sa gaan la, ngeen bokk Géejawaay, 100% Géejawaay la, muy lii nga lii mu ëppale woo ko dara Géejawaay, 4 borne nga fi am, moo fi 4 borne. Mais xam nga en tant que bu xëy la war nga mën a assister boo ko assister.
Léegi Guy gi moom dafa ne buñ ko yëgalul du ñëw.
Waa dane non, wax bi day leer, daf ne dane Balla Gaye man ku xewle boo ma yëgalee ma ñëw, soo ma yëgalul du ma ñëw. Lac de Guiers ne ko loolu du sa cër, waaw.
Mais loolu moo tam am na si droit wala amu si droit?
Waaw, am na si droit, amu si droit. Xam nga boo déggee man am si droit mooy moom moo ñoom Balla Gaye séq nañ luñ séqul, man séq na maa moom lu ma séqul. Foofu laa la waxee, moom bu ko ñëpp defoon noonu duñ ko teewal, ndax ñi am nañu ñëw benn personne ñu bari ñoo xam yëgalu leen ko, loolu lañ ko aman. Waaw, foofu la rek.